Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki SM Info, ñu ngi leen nuyu bu baax te di leen ziar. Tey la vendredi 24 avril 2026. Ñoo ngi nuyu mbokk yëpp baax te di leen ziar te ndokkeel ci àjjuma ji. 6h18 moo jot. Ñoo ngi nuyu mbokk yëpp baax. Ñu ñëw ci dernier développement yi, wax ci li xew ci 14 waxtu yi ñu génn. Canal 12 Israël dañoo wax ne seen cabinet restreint bu Israël bi, ñoom ñi ngi waaj a daje par téléphone, nga xam ne par téléphone la ñu daje. Jàpp nañ ne sax responsable de sécurité yi danañ participer, danañ bokk ci ndaje moom pour discuter développement yi nga xamante ni moo am. Jamono ñu koy wax nag boobu ak léegi mën na 14 waxtu. Wax nañ daanaka léegi dañ daje léegi nii. Ginnaaw loolu, CNN dañoo wax ne cité nañ ci waa Kpler, ñu wax leen ne ñoom am na ci ñaari deux cargo yoo xamante si ni jàll nañ démb ci alxames ji foofu ci détroit d'Ormuz bi. Ñaari bateau yoo xamante si ni ay marchandise la sëf, jàll nañ foofu. Ginnaaw loolu, porte-parole armée, astaghfirullah, porte-parole ministère des affaires étrangères bu Iran bi dafa génne daal di weddi loolu nga xamante si ni Trump wax na ko yooyu, te wax na ne Iran seen kilifa jubóowuñu seen biir ak amuñu jiit, maanaam dafa am ñu ñi nga xamante ni dañoo radical, extrémiste yi ak moderniste yeeg nangam nangam yooyu mu fi waxoon daal, mooy vidéo bi passé rek, yooyu mu fi waxoon, yooyu moo fi waxoon ne Trump ko wax. Yooyu yëpp nag moom porte-parole ministère des affaires étrangères bi génn weddi ko, wax na ne ñoom ak xaajaloo amul seen biir, ñoom waa Iran. Ñi xaajaloo gi ñuy wax naan dafa am ci biir Iran, loolu wérut. Loolu porte-parole ministère des affaires étrangères Iran moom moo ko xamle ba wax ne blocus maritime bi nga xamante ne moom lañ leen imposé ci seeni port, nee na loolu violation bu leer la ci cessez-le-feu bi ak agression la tamit ba tey. Nee na nag wax yi nga xamante ne Amérique ñu ngi koy wax ne ñoom ci côté diplomatie moom la ñuy dox noonu, nee na loolu dafa wuuteeg attaque bi nga xam yi nga xamante ne ñu ngi koy def ci navire Iran yi. Nee na nag blocus bi nga xamante ne moo lañ def ci sunu port yi day wane rek ne Américains yi ànduñu ak yéen ci rafet. Day gën a renforcer tamit ñàkk gi nga xamante si ñàkk nañ ko am confiance ci jéem am ak accord ci ñoom. Ginnaaw loolu, ministère de la santé bu Liban bi wax na ñetti nit ñoo xamante si ni faatu nañ ci bombardement yu Israël def foofu ca sud réew ma. Ba tey foofu ci sud réew ma tamit am na ci yeneen ñaar yu ñu wax ne blessé nañ ci ay obus yoo xamante si ni Israël dóor na ko ba tey foofu ca sud réew ma ba tey. Ginnaaw loolu ba tey, porte-parole ministère des affaires étrangères Iran dafa wax ne ñoom décidé guñ, jëlaguñ seen décision ci lu jëm ci amal ay waxtaan yees ak waa États-Unis. Nee na ñoom waa Iran jëlaguñ seen décision bu yees ci mbir moom. Nee na tamit seen uranium bi nga xamante ne dañ ko enrichir ci anam gu kawe lool, nee na loolu bu jël ko di ko génn réew moom, nee na loolu bokkut ci seen option ñoom waa Iran. Ñoom daal leen daal moo bokk seen option mooy nangu nañ ko wàññi comme ni ñu ko enregistré ni, xaw ko woyofal tuuti, loolu daal mën nañ ko nangu. Wax nee na nag tweet yi nga xamante ne moom la seen noon bi def, li ci jublu mooy jéem a xaajale waa Iran, loolu la ci jublu, loolu la ci jublu. Seen taxriidaat yi nga xamante ni ñoom ñu ngi koy def. Nee ci jamono ji nag ñoom pare nañ pour négocier, waaye nañ tamit pare nañ tamit pour yeneen scénario yu bokkut ak négocier. Ki jiite pouvoir judiciaire Iran bi nee na mboolem faction yëpp ak mboolem groupe yëpp peuple Iran ñoom ñëpp nekk nañ benn ci ron sous la direction du guide suprême, nga xam ne ñëpp ñu moom lañ àndal. CNN wax na jëlee nañ ci responsable Amérique mu wax ne marine bu Amérique ñoom actuellement ni 19 bateau de guerre moom lañ yor foofu ci Moyen-Orient ba bokk na ci 19 yooyu seen ñaari porte-avions ya fa nekk. Retraité sax ci seen source sécurité yu bàyyi ko foofu ci Irak, nee nañ am na ci benn attaque drone bu am ci benn camp opposant yooyu di kurdi yi, opposant iranien kurdi yi foofa ca l'ouest Arbil bi foofa ca Irak. Président parlement bu Iran bi tamit moom génn na di tontu nu mu tuddati sax président Macron, président Trump.
Moom président parlement bu Iran moom nag ak président parlement bi ak président bu Iran bi Masoud Pezeshkian, ñoom ñaar daanaka ñoo bokk même message buñ bind. Waaw, daanaka ñoo ko bokk la ñoom. Moom lii la wax, moom dafa wax ne ñoom ñëpp ay iranien lañ ba noppi ay révolutionnaire. Daal di wax ne ñoom danañ fexe ba agresseur bi regretté grâce à li bennoo gi nga xamante ne ñoom bennoo nañ ko, ñoom peuple bi ak gouvernement bi. Danañ fexe bennoo gi grâce ak l'unité bi nga xamante ne moo am ci peuple Iran bi ak gouvernement bi. Danañ fexe ba noon bi, agresseur bi rëcc li nga xamante si ni moom la def, te ne loolu lépp ci ronu kilifteefu seen guide suprême bi. Nee na nag foofu ca Iran amul ay extrémiste ak amul ñoo xamante ne dañ naan leen ñii ay modéré lañ foofu ca Iran. Nee na loolu amu fi. Ginnaaw loolu, président France bi Emmanuel Macron nee na dañoo war a fexe ba sàmm cessez-le-feu bi am ca Iran ak Liban. Mu daal di wax ne ñun danañ jël ci ni responsabilité, danañ ubbiwaat détroit d'Ormuz, moom dana delloo ubbi ko waat. Nee na nag ñoom li ñu bëgg mooy waxtaan yi continuer ci côté diplomatie, ñoom seen diggante ak waa Iran, ci lu jëm ci ñaari dossiers yi, muy dossier nucléaire am bi ak dossier missile bi. Loolu bëgg nañu waxtaan yi continuer ci côté diplomatie. Saytaane bi lu ci sa yoon missile Iran moom lu sa yoon. Iran sax ñoom nee nañ duñu ci waxtaan, nanguwuñ ci waxtaan. Ba gis ngeen sax waxtaan yi, négociation yi, affaire missile Iran yi mel na ne bokku ci, donte nag Israël moom bëggul woon loolu. Li mu bëgg mooy lépp na ci dugg, waaye mel na ne iranien yi moom dañ ne loolu duñu ci wax. Moom Macron nag nee na dañoo war a waxtaan ak waa Iran ci yoon woo xamante si wuñu ni wuñu organisé lay doon, waaye nag duñ ko jaar ci lu jëm ci ay blocus ak yu niroog yooyu. Ginnaaw loolu tamit, président Iran bi Masoud Pezeshkian ak président parlement bi ñëpp ci comme ni ma ko waxee sànq, ñoom loolu la ñu wax daal, wax ne foofu amuñu ay extrémiste ak ay modéré, amul foofu ci Iran, ñëpp ay iranien lañ ba noppi di ay révolutionnaire, nga xam ne ñëpp ci révolution bi la ñu nekk. Ginnaaw loolu, bu ñu sukkandikoo ci Bloomberg, dañoo wax ne armée de l'air Amérique bi danañ jënd lu mat 4300 missiles cruise yoo xam ne à longue portée lay doon. Dañ ko jënd ci seen armée de l'air Amérique bi, dana ko jënd ci seen société boobu di Lockheed Martin fii ak 5 at, 4300 missiles croisière à longue portée yi. Ba tey ministère des affaires étrangères Iran bi dañoo wax ne bépp accord boo xamante ni nar naa dox seen diggante ak États-Unis, loolu dafa war a sécurité, dafa war a nekk loo xamante ni njariñul Iran lay doon, seen intérêt national Iran. Te accord bépp accord bu mën a am tamit dafa war a dindi menaces yi. Accord yi tamit dafa war a joxe ay garantie ci ne dootuñ dalaat seen kaw. Axios wax ne jëlee na ci responsable Amérique. Man sax li ma foog mooy loolu Iran di wax naan ay garantie pour ñu ne dootuñ leen dal ci seen kaw. Yow buñ góorgóorloo ni ba Trump ni dof bi jóge fi, Américains yi buñ amaatee beneen président, xëy na mën naa bañ a nekk koo xamante ne Netanyahu da koy manipuler, di ko dugal, di ko gëmloo ay rêve yoo xamante si ni mënuñu ko. Mën nañu Amérique mën naa bañ a gaaw amaat président bu mel noonu, koo xamante ni Netanyahu da koy manipuler, di ko def loolu li mu bëgg. Buñ ko maintenir nii rek, xam naa moom dañ nañ ci xeex bi coono yoo xam ne yaakaar naa buñ xasee ba ne jeex na moom, bañ ne jeex na tàkk, pour keneen dugalaat leen ci lu mel nii dana xaw a jafe lool. Loolu laa foog bokk, loolu laa foog. Lu moom yaakaar naa yenn garantie yi mën na ko bañ a aajowoo. Waaw, ndax ñoom sax bu ñu nekkoon ay nit di xool seen i intérêt képp, guerre bi duñ ci duggaat ndax sonn nañ ci. Waaye fii la ñuy génn ba ñëpp nekk seen jàmm, ku nekk nekk say affaire. Xam na te yow dem xëy yóbbu ay dossier am ak lu ne yóbbu foofu ci Amérique ngir jéem a convaincre Américains yi, dem naan Iran lii, Iran nangam, Iran lii, Iran nangam, lu ne rek mu di ko wax. Gis ngeen diggante guerre 10 jours ba ak 12 jours ba ak avant guerre bi rek, te yow li mu fi dem États-Unis nii mu pare, loolu lépp rek ngir jéem a convaincre gars yi pour ñu bokk ci xeex ba. Bañ na ko sax bi yóbbu buy dem day yóbbaale lu mu wax ne moom ci ay waxam loo xam ne ay renseignement la, ay renseignement yi wane ne Iran lii nangam, Iran nangam. Te xam naa yooyu yëpp rek dara du ci dëgg. Dafay lii lépp moo ci dugal Trump.
Gëmloo na ko Iran ku maîtrisable la, comme ni ñu tooñee RD Congo. Américain dem ba dugg ci ba Iran dem, Iran Jaara ci yeneen buntu ubbi ko waat, détroit d'Ormuz beeg taxi yeeg yooyu yëpp. Man jàpp naa ne bi xeex bi ñëwee ci lañ koy xalaat. Loolu la foog. Axios dañoo wax ne jëlee nañ ci benn responsable Amérique mu wax ne Trump dana dalal ñaari ambassadeur bu Israël beeg bu Liban bi tey ci ngoon foofu ci Maison Blanche, dana leen dalal ci seen réunion boobu nga xamante ne ni moom lañ war a amal ci guddi boobu. Ak léegi nag bu ñu waxee loolu mën na 13 heures de temps. Ginnaaw loolu tamit, média iranien yi daal di wax ne dégg nañ foofu ca Iran, ñoom waa Iran activé nañ seen système de défense aérienne yi pour intercepter ay attaque. Ba ñoom nee nañ ci côté capitale bi, ci côté bi féete penku, côté bi féete sowu yëpp activé nañ fa seen système de défense aérienne yi pour ay attaques yoo xamante ni dañoo jàpp ne ñu ngi koy def foofu ca Iran, moo tax ñu activé ko. Ginnaaw loolu, ministre des affaires étrangères Iran bi wax ne ñaari front yi, muy côté terrain bi ak côté diplomatie bi, nee na lépp benn la, lépp dëppoo. Te nee na dañoo aligné daal ñaari terrain yëpp, mooy terrain bi ak diplomatie bi yëpp aligné. Wax na nag te tey iranien yi ni ñu nekkee benn, tey lañ gën a nekk benn. Ci gàttal loolu la Abbas Araqchi di wax. Waa Israël seen rajo bi wax na ci seen source sécuritaire Israël lancé wut ab attaque contre Iran. Loolu la rajo Israël bi wax après bi Iran waxee activé nañ seen système défense aérienne yeeg yooyu, anti aérienne. Léegi nag rajo Israël bi ci la génn daal di wax nañu Israël attaqué wut Iran. Gën ba tey rajo Israël bi ñoom ci seen i wax nee nañ États-Unis ak Tel Aviv demande nañ waa Liban pour ñu annuler seen décision boo xamante ni jëloon nañ ko, nga xam ne mooy tere ñu négocier ak waa Israël. États-Unis ak Israël sàkku nañ ci waa Liban pour ñu dindi loolu. Pape Vatican bu Vatican moom Léon wax na ne moom munta ànd ci ab guerre, munta loolu moom munu cee ànd comme ni ko Trump bëggee. Gis nga, gisoon ngeen fan yii passé xuloo bi nga xamante ne moo doxoon seen diggante, waaye moom nee na moom loolu mënu ko, mun amul benn guerre boo xamante ni ñoom mën nañ ci ànd. Ginnaaw loolu, waa Kuwait ñoom wax nañ ne ubbi nañ seen, dañuy ubbiwaat nañ seen espace aérien yi, ubbiwaat nañ ko. Wax na sax seen aéroport yi dana commencé doxaat. Ginnaaw loolu, premier vice président Iran bi wax na ne Iran nekkut suuf soo xamante ne ay wuuteeg yooyu dafa am wala ay wuute politique, ay ak wuute amu fa. Wax na nag ñoom métal nu mu ko waxee sax, dafa ne Iran nekkut benn pays boo xamante ne ak wuute dafa am, amul réew, nekkut réew moo xamante ne conflit dafa am. Wax ne nag diversité politique bi nga xamante ni moo am, nee na loolu moom mooy l'essence seen démocratie ñoom waa Iran. Ginnaaw loolu, ci Al Jazeera am na ci benn responsable bu défense bu Amérique ko wax ne amul situation yi changé wut lu yem ci cessez-le-feu bu dox seen diggante ak Iran. Situation yi ba léegi sa dara changé wut, ñu ngi ci cessez-le-feu bi. Reuters ñoom ña ngay wax kii bi yokk mu tudd sax pétrole bi nga xamante ne yokk na bu baax a baax après bi waa Iran activé seen système défensif, prix pétrole bi dafa gën a yokk. Ginnaaw loolu, commandement central Amérique wax nañ ne porte avion boobu George Bush moom fi mu toll nii actuellement mi ngi foofu ca océan Indien bi ci seen zone d'opération yi. Loolu commandement central Amérique bu wax. New York Times wax na ci, ñoo ko wax, wax na ci marine trafic lañ ko jëlee, yoo xam ne am na navire pétrole bi nga xamante si ni moom la force américain yi yéegoon tey, moom mi ngi sëfoon pétrole iranien la defoon, doon ko yóbbu foofu ci Chine. Loolu la New York Times daal di xam ne. Ginnaaw loolu, président Amérique Donald Trump wax na ne ñoom duñu signé benn accord ak waa Iran loolu ne accord boobu dafa nekk bu baax boo xamante si ni intérêt Amérique, ñoom seeni intérêt da ci nekk. Nee na nag moom am na waxtu wu yaatu, waaye nag nee na iranien yi ñoom amuñu waxtu wu yaatu, te ñoom seen waxtu mi ngi jeex, ñoom waa Iran. Nee na nag bu moom Trump ci ay waxam, blocus bi nga xamante ne moom lañ imposé ci port Iran yi, ñoom def nañ ko bu ci anam boo xamante ne bu strict la, bu rigoureux la. Te nee na situation Iran yi moom mu ngay gën a doy waar, mu ngay gën a empiré ci ni moom Trump loolu la wax. Après tamit mu daal di waxaat ne ñoom duñu signé benn accord lu ne accord boobu dafa baax ci waa États-Unis, baax ci seen alliés yi, baax ci àdduna bi. Bu ginnaaw loolu, ministère des affaires étrangères Iran bi wax ne américains yi ñoom mënuñoo sàkku ci ñun ñuy def mboolem suñu engagement yëpp ñu di ko def ci lu jëm ci cessez-le-feu bi, alors que ñoom duñu ko def, duñuy def seeni engagement. Loolu moom mënta nekk. Al Jazeera dégg naa leen ñu wax ne am na ci ñaari drone yu daanu foofu ci Erbil, waaye nag indiwu fa ay perte humain. Wall Street Journal bu Amérique wax ne jëlee na ci ay responsable américain yi wax ne am Amérique fi ñu toll nii ay seen munitions yi dafa manqué bu baax a baax. Da ko waral nag mooy guerre Iran bi. Te nee na loolu sax mën naa indi ay gàllankoor ñoom américains yi seen défense bu ñu war a défendre Taïwan bu fekkee Chine dafa dal ci kawam. Ndax nee nañ, Wall Street Journal nee nañ responsable xam ne nañ armée Amérique bi sànni lu ëpp 1000 missiles Tomahawk à longue portée yi depuis bi guerre bi commencé ak léegi seen diggante ak Iran. Te nee na armée bi ba tey sànni na lu mat entre 1500 jàpp 2000 missiles défense aérienne depuis bi ñu commencé guerre bi ak léegi. Te nee nañ pour ñu remplacer stock boobu nga xamante ni moo lañ utiliser ci diiru moo lañ utiliser ci guerre bi Iran bi, pour ñu remplacer ko, loolu dina jël 600 6 at. Te nee nañ sax fi mu toll nii Pentagone léegi mu ngi mujjee changer affaire yi, missiles yi nga xamante ni dañ ko jagleeloon ñoom waa États-Unis, réewi Europe yi, ñu mujj ko wëlbati jël ko def ko ci seen stock armée bi. Ginnaaw loolu, Faris bu Iran dafa wax ne dañoo génn daal di wax ne li tax waa Iran activé woon seen système défense aérienne yi ci guddi gi, nee na loolu dafa am après ay drone yi, lenn ci drone yoo xamante ni dañoo ñëwoon foofu, dañoo nekkoon foofu ci kaw. Am na ci lenn ci drone yooyu sax, am na ci yoo xam ne façon orbite drone orbite yi la, moo tax ñoom ñu activé seen système défense aérienne. Ginnaaw loolu tamit, mursid bu Iran bi Mujtaba Khamenei ci benn publication nee na campagne bi nga xamante ni moom la noonu bëgg a def jaarale ko ci média yi mooy fexe ba jéem a yàq bennoo gi nga xamante ni waa iranien yi bennoo nañ ko ak seen sécurité nationale, ñaar yooyu lañ bëgg a yàq. Nee na nag bennoo gi nga xamante ni Iran bennoo na ko dana gën a dolli ko, te dana gën a force bi dana doole, dana gën a dolli ko te dana gën a dëgër. Mu daal di wax nag yellut ci noon bi pexe yi nga xamante ni moom lay def, pexe yu bon yi pour jéem a yàq sunu benn, loolu moom wurta am. Lii noonu bëgg ci ñu xajali ko, loolu moom wurta am. Trump ba tey nga xam ne moom lu ne rek lay wax, moom amul fu ñuy taxaw. Dafa wax ne lenn ci loo ci mooy gaal yu ndaw yu Iran yooyu rek, dafa wax ne loolu moo des ci marine Iran bi, te nee na sax mën naa am ñoom danañ ko yàq, mën naa am ñu yàq. Ba tey ci biir ay waxam moom Trump nee na mën naa am sax Iran moom armé wu waat na boppam ci diiru cessez-le-feu bi nga xamante si ni deuxième cessez-le-feu mën na am Iran par rapport waajaat na ci. Nee na armée Iran bi dañ koo gagné complètement. Nee na ci ay waxam iranien yi fi mu toll nii xamuñu kan mooy diriger seenum réew. Ba tey moom Trump ci ay waxam nee na dirigeant iranien yu yees yi ñoom fi mu toll nii ñi ngi xeex ci seen biir, te nee na loolu kawo boobu fa am, fawda boobu fa am, ñoom ñoo ko def, ñoom américains yi ñoo ko def. Ba tey moom ci ay waxam Trump nee na iranien yi soxla nañ lu mat 20 ans pour defaraat li nga xamante ni moom lañ leen yàqal. Ba tey moom ci ay waxam moom Trump nee na États-Unis atteindre nañ 75% ci seeni cible. Ba tey ci ay waxam Trump nee na iranien yi li ñu dañoo bëgg am accord fi mu toll nii, ñoom loolu lañ bëgg. Léegi nag ñi ngi am na ci ay jokkoo yoo xamante ne ñu ngi koy def ak ñoom, ñu ngi jokkoo ak ñoom. Iranien yi moom fi mu toll nii dañoo bëgg am ak ñun accord. Waaye léegi li ba jaaxal mooy mu toujours mu wax loolu, iranien yi ñu ngi saraxu pour bëgg am accord. Léegi mënu leen a dem signer accord yi benn yoon mu daal di jeex, nit ñi noppal. Waaye toujours ngay wax naan iranien yi dañoo bëgg am ak ñun accord, alors que toujours ngay wax naan Dañoo war a ñëw ci négociation yi. Bis bu nanguta signé accord yi, daa leen def nangam, daa def nangam. Xam nga yooyu itam dafa xaw a xorom dal. Ginnaaw ga yow nangu nga ne nangu nañu loolu nga wax, ginnaaw nee nga ñoom dañoo bëgg a signé accord, loolu lañ bëgg kay, doo dem signé jóg mu jeex tàkk ñu noppal. Ba tey ci ay waxam moom Trump, nee na ñoom di jël nañ, dañoo décidé ne dañuy may Iran occasion pour ñu régler xeex bi nga xamante si ñu ngi koy xeex ci seen biir avant ñuy wéy teg ay jéego jëm ci ay négociation. Mu wax ne nag yàq nañ 75% ci cible yi. Wax ne nag bu fekkee Iran nangut am accord ak ñoom, li des ci 75% yooyu, maanaam leneen li ci des ginnaaw bi yàq 75%, bu Iran nangut a signé accord, ñoom danañ ko yàq la ci des. Xool ko ci même discours bi la wax ne Iran bëgg na am accord, bëgg na signé accord. Fii nag mu wax ne bu fekkee signé wuñu accord. Nee na nag ñoom fi mu toll nii, ñoom Américains yi, ci waxi Trump, nee na ñooy am nañ contrôle total ci détroit d'Ormuz bi, te nee na ñoom danañ, maanaam détroit bi dana ubbiku, moo xam ci accord lay ubbikoo wala ci leneen. Nee na nag ñoom amuñu benn pression ci lu jëm ci mbiri Iran. Nee na seen blocus bi day continuer ba keroog Iran di signé accord. Wax na ne ñoom bañ nañ proposition bi nga xamante ne Iran propose nañ ko pour ubbi détroit d'Ormuz bi, ndax kat nee na loolu da leen indil alal ju bari, 500 millions la leen indil, 500 millions dollars la leen indil par jour, par jour, par jour. Marché financier moom dafay yéeg bu baax a baax, bu wuuteeg nga xamante ni noonu lañ ko doon séentoo. Am Trump daal kenn mënu koo comprendre. Gis ngeen fii lu mu wax, nee na ñoom bañ nañ offre boo xamante ne Iran moo leen ko proposé woon pour ubbi détroit d'Ormuz, ndax nee na li tax ñu bañ ko mooy 500 millions dollars moom la détroit d'Ormuz di jural Iran, 500 millions dollars par jour moom la koy jural ak yooyu. Du lii la fa burki fan yi passé lu mu fi daan wax, Iranien yi buñ tëjul kii bi tam ñoo koy yëg, ndax 500 millions dollars lañ ci ñàkk, la leen di coûter par jour. Kon nag buñ ko ubbiwut, ñoom dong lay métti. Loolu la fi doon wax. Ba tey Trump foofu mu toog ci Maison Blanche di wax lu nekk rek, xëy na du ñàkk gis ngeen vidéo yi. Dafa wax ne amul dara lu gën a pire Iran am arme nucléaire. Nee na loolu moom amul dara lu ko gën a yées, loolu moom moo gën a yées lépp moom Iran am arme nucléaire, ndax neen bu ko amee rek dana ci yàq Israël, yàq ci réewi arab yi. Mu baamtuwaat loolu nga xamante ne ni moom la wax ne ñoom pare nañ pour dóor ciblé li leen dese ci ay cible militaire foofu ca Iran bu fekkee Iran amul accord. Nee na ñoom amuñu benn pression ci question de temps ak yooyu, ñoom amuñu ko. Wax na ne waa Iran ñoom ci seen jëm bopp ñoom ñooy njëkkanteeg temps pour fexe daal ba seen secteur énergétique beeg yooyu bu mu daanu. Nee na nag actuellement nii ñun xamuñu kan mooy diriger Iran actuellement nii, ginnaaw bi ñu éliminé li ëpp ci seeni kilifa, rang yëpp, premier rang ci kilifa yi, deuxième beeg yëpp éliminé nañ leen. Nee na nag fi ñu toll nii troisième rang gi ñooy diriger Iran actuellement nii, te ñoom fi ñu toll nii ñu ngi dund tiitaange ku tar. Ñoom fan la ñuy mujj ak yooyu moo tax ñoom ñu tiit. Nee na ba tey moom Trump ci ay waxam nee na dóor nañ Iran te ay armes traditionnelles lañ leen duma wax léegi nag, te nee na ñoom utiliser woon arme nucléaire, te nee na sax soxla wuñ ko, ndax nee na arme nucléaire jumtukaay la boo xamante ne ni day yàq lu bare bari, moo tax waruñoo may kenn mu di ko utiliser. Iranien yi nag man damaa gëm ne dañoo sonnagul ci blocus, waaye bis buñ ci sonnee moom yaakaar naa situation yi dana changer, maanaam danañ jug ne fii tamit raison bépp comme noonu ñu ko waxee woon ci début ba, ñoom mooy ci raison bépp benn na fi dootu fi dugg, ndax dafa mel ne ñoom àggaguñ foofu. Mel na ne détroit d'Ormuz daal la ñuy tere wax ne bu fa kenn dugg ginnaaw ndax blocus beeg yooyu. Maa gëm ne dañoo sonnagut rek, waaye buñ sonnee ci blocus bi xam naa foofu la ñu mujj wax rek, te fa la ñuy Houthi yi nekk moom Baabul Mandab boobu nga xam ne sax moo tax daanaka gars yi nangu ñoo attaqué Houthi ci xeex bi. Bu ñu fa tëjee moom xaw ma fu gars yi jëm rek. Ginnaaw loolu Hezbollah ñoom annoncé nañ ay obus yoo xamante ne ñoom sànni nañ ko fa soldat Israël dañ dajaloo foofu ca Buntu Jubayl, foofu ca Sud Liban. Wax nañ ne tamit dóor nañ ab drone ci benn bulldozer Israël ginnaaw bi mu nekkee di mabbu ak ay kër foofu ca Rachafa nekk ca Sud Liban ba tey. Ginnaaw loolu média israélien xam ne nañ ñetti missile yu bàyyi ko woon foofu ca Liban wutali woon foofu ca Galilée, yoo xamante ni ñoom intercepté nañ ko, yeneen ñaar yoo xamante ni daan na foo xamante ni fu ubbi ko fu dara nekkul. Ginnaaw loolu, rajo Israël bi wax nañ ne ci seeni source Israël yónni war na ay message waa États-Unis di leen xamal na kat ñoom waa Israël li ñu bëgg mooy reprendre guerre bi foofu ca Iran, loolu lañ bëgg. Axios wax ne jëlee nañ ci responsable Amérique wax ne marine gardien de la révolution Iran ñoom semaine bi ñu nekk nii yokkaat nañ mine yi nga xamante ni moom lañ def foofu ci détroit d'Ormuz bi. Ba nee nañ armée Amérique bi gis nañ opération yooyu nga xamante si ni moom la marine gardien de la révolution yi Iran doon def di gën a miine détroit d'Ormuz. Ba nee na situation yooyu ñu ngi ko doon siifur. Ba neen ba tey Axios ñu wax ne jëlee nañ ci responsable boobu, waaw, américain boobu mu wax ne États-Unis xam nañ ñaata mine yu yees moom la Iran def foofu ci détroit d'Ormuz bi. Ba nee nañ marine wu Amérique bi nag moom bëgg nañoo utiliser ay drone yoo xamante si ni ci biir géej gi, ci ron ci biir géej gi lay jaar pour dindi mine yooyu nekk foofu ci détroit d'Ormuz bi. Washington Post wax ne jëlee nañ ci ay responsable yoo xam ne porte avions yoo Amérique bi, ñett troisième porte avions Amérique bi ak yeneen navire bateau de guerre daal yu mu àndal, yeneen bateau de guerre yoo xamante ne àgg nañ foofa ci géej googu nga xamante ne dafa jege Iran trop. Ginnaaw loolu nag ci la Al Jazeera seen journaliste bi wax ne waxtaan yi dox ci diggante Iran ak ci Liban ak Israël commencé na, waxtaan direct yi foofa ca Maison Blanche commencé na. Moom ñoom nag dañoo wax ne ci ministère bi lay amee, waaye mel na ne man information yi ma gis foofu ca Maison Blanche lañ ko doon defee. Nga xam ne ambassadeur u Liban bi moo ci nekk ak ambassadeur u Amérique bi foofu ca Israël, moom teewe na ko, ba ci sax ndaw si nga xamante si ni mooy ambassadeur Liban bi foofu ca Washington ak ambassadeur Israël bi ba tey ñoom ñëpp ña nga ca. Xam ne ambassadeur yi daal bari nañ ci réunion boobu. Ginnaaw loolu, bu ñu sukkandikoo ci Washington Post, dañoo wax ne am na benn responsable américain bi leen wax ne ñoom seen force yi, force Amérique yi, dañoo profiter ci période cessez-le-feu bi pour repositionner ak daal di rapprovisionner seeni navire ak seeni aéronef. Wax ne nag fi mu toll nii nag américains yi ñoom jekk nañ, seen armée bi jekk na pour reprendre frappe yi foofu ca Iran bu fekkee jot nañu ordre yi. Ginnaaw loolu, média israélien yi xamle nañ ne seen armée de l'air bi, ñoom waa Israël, def nañ ay bombardement foofu ca Liban après bi ñu gisee am missile yu bàyyi ko foofu te lu foofu ca Galilée. Après nag ñoom ci lañ def seen bombardement. Ginnaaw loolu, armée Israël ñoom ci seen jëm bopp sax wax nañ ne faat nañ trois éléments yu bokk ci Hezbollah après ñoom bi ñu sànnee ay missile sol air. Nee na dañuy armée Israël bi seen wax ne Hezbollah da ko sànni doon ci visé benn drone armée de l'air, moo tax ñoom ñu éliminé leen ñett ñooñ. Ñoom nag drone boobu ba tey nee nañ bokk ba tey ñoom tamit nee nañ combattant yu Hezbollah yi sànni nañ ab drone mu wutali seen force yi nga xamante ne ñi nga foofu ca sud Liban ba. Biñ sànni drone tamit, sunu force yi daal di attaqué infrastructure militaire yi. Ba tey armée Israël bi ñu wax ne attaques yi nga xamante ne Hezbollah mu ngi koy def, nee na loolu violation la ci cessez-le-feu bi, waaye ñoom danañ continuer liggéey bi nga xamante ne ñu ngi koy def ci seen ligne ci défense bi pour yàq infrastructure Hezbollah yi. Ginnaaw loolu tamit, rajo Israël bi xam ne am na ci benn soldat bu Israël boo xamante ne ci réserviste yi la bokk ku blessé après bi Hezbollah dóore ab drone ay force Israël boo xamante ne Hezbollah day leen sànni ab drone. Ginnaaw loolu, président Trump bi génn na wax ci affaire Liban beeg yooyu, nee na danañ ci yokk cessez-le-feu bi foofu bi dox ci diggante Israël ak Liban, danañ ci yokk 3 semaines. Boo wax ne réunion bi nga xamante ni moo doon am foofu seen palais ba, ñoom waa États-Unis, dox na comme ni mu war a doxee. Nee na waa États-Unis danañ jàppale waa Liban directement, su ko defee ñu daal di mën a aar seen bopp ci waa Hezbollah. Nee na nag ñi ngi séntu nag daal di def foofu ci Maison Blanche foofu ci États-Unis, ñu dalal fa balaa yàgg Benjamin Netanyahu ak président Liban bi Joseph Aoun. Nee na nag Israël dafa war ci moom mu défendre seen bopp bu fekkee dañ leen a dóor ay missile, waaye nag loolu da ko war a def ànd ceeg attention.
Nee na nag moom li mu jàpp mooy dossier Liban bi, nee na lu yomb la trop boo ko comparé yeneen dossiers yi nga xamante si ni moom la ñuy liggéey, moom lu yomb la. Ba tey moom ci ay waxam, moom Trump nee na Iran dafa war a arrêté financé gi nga xamante si ni mu ngi koy financé Hezbollah, da ko war a arrêté. Ba tey nee na blocus bi nga xamante si ni imposé nañ ko waa Iran, nee na lu am solo, loolu lu jaar yoon la. Wax na fi mu toll nii nag ñoom ñooy contrôler lépp. Mu daal di wax ne bu fekkee iranien ñoom dañoo miine, dañoo jëlaat ay mine di ko miine détroit d'Ormuz, nee na loolu njuumte la. Bu fekkee Iran yi def nañ loolu, nañ xam ne def nañ njuumte lu rëy rëy, ndax kat nee na jël ay mine di ko def ci géej moom njuumte lu rëy rëy, njuumte lu rëy rëy la. Te nee na loolu dana xañ waa Iran ay pour ay alal ju bari yoo xamante ne waroon nañ koo mën a am ay at, ay dana ko xañ Iran ay ati at. Ay waxam moom Trump. La bourse moom atteindre ay nouveau record malgré que guerre bi am na, waaye bourse moom muy continuer di dem atteindre ay nouveau record. Wall Street Journal wax na jëlee nañ ci ay responsable Amérique yoo xam ne, waaye loolu waxoon naa ko sànq, waaw, mooy loolu mu wax ne li ñu ñàkk ci ay munitions yooyu de dana leen indil ay jafe-jafe bu fekkee Chine dafa dal ci kaw Taïwan ak yooyu, su rawatina seen plan yi nga xamante ne d'urgence la daal. Amérique dañ ko am urgence pour défendre Taïwan. Bu fekkee rek dafa Chine balaa yàgg bu dalee ci kaw waa Taïwan, États-Unis danañ am jafe-jafe ndax li ñu ñàkk foofu ci Iran dafa bari. Dañ cee yokk daal di wax ne loolu nag xaw naa tiital l'administration Trump daal, loolu nag xaw na leen a tiital trop. Armée Israël bi ñoom wax nañ benn plateforme boo xamante ne Hezbollah da cee jaare sànni ci ay roquettes yu bari foofu ca Chotala nekk ca nord Israël. Plateforme boobu ñoom visé nañ ko, ñoom armée Israël bi, loolu lañ wax. Ginnaaw loolu waa Nations Unies ñoom dañoo wax ne ba tey benn ci seen bànqaas rek ci gàttal, guerre Iran bi dana tax dana puus lu mat 30 millions doomi aadama yoo xamante ne guerre Iran bi dana leen yóbbu ci ñàkk. Ci tënk rek, wax nañ ko nag nu gën a yaatu noonu, waaye pour bañ a guddal rek. Ginnaaw loolu moom ministre des affaires étrangères Amérique Marco Rubio wax na ne yokk gi yokk cessez-le-feu foofu ci Liban, yokk gi ci yokkaat 3 semaine, nee na loolu dana may occasion pour ñu gën a liggéey pour jàmm mën a am ci diggante Liban ak Israël. Ginnaaw loolu procureur général bu Washington bi wax na ne ñoom seen force américain yi, navire pétrolier boobu nga xamante si ni moom lañ dogale fële ca océan Indien bi, nee na moom moo ñoom ñoo joxe ndigal li, ñoom waa parquet bi ñoom ñoo joxe ndigal li, ñoo ko jox ndigal, ñoo jox ndigal force américain yi ñu def lool. Nee na nag navire boobu 1 900 000 baril bu pétrole Iran moo ci nekkoon. Nee na tamit am na beneen navire pétrolier boo xamante ne ñoom dogale nañ ko ci semaine bi. Américains yi nag moom ñi ngi ci problème, comme ni ko journal bari waxee woon tamit, Washington Post, yaakaar naa moom la waxoon sànq nu mel noonu tamit, noonu la ko New York Times waxee, wax ne am nañ ay estimation yu bàyyi ko ci ministère de la guerre bu Amérique ak ay responsable yu nekk ci congrès. Ñu wax ne tamit daanaka moo ñee ñoo xaw bokk lu ñu wax rek. Nee nañu guerre Iran bi dafa jeexal, yóbbu lu bare bari, partie bu bare bari ci seen stock yi nga xamante ni amoon nañ ko ci àdduna bi ci lu jëm ci munitions yi armée Amérique bi. Nee na nag loolu dafa mujjoon ñii sax ni ñu waxee beneen côté lañ waxee, waaye daanaka ñoo bokk li ñuy wax rek. Nee na nag loolu taxoon Pentagone dañu mujjoon obligé seen yeneen arme yi nga xamante ni dafa nekkoon foofu ci Asie ak Europe, ñu mujj ko di ko jël di ko yóbbu foofu ci Moyen-Orient bi. Nee nañ Pentagone utilisé nañ lu ëpp 1000 missile yi nga xamante ni dañ ko jagleeloon nag pour def ay frappe yi nga xamante ni frappe de précision yeeg yooyu ak missile terrestre attaque missile. Loolu nag moo tax fi ñu toll nii seen stock bi nekk ci situation yoo xamante ni yu alarmante la. Nee nañ ba tey Pentagone utilisé na 1200 missiles intercepteurs yooyu di Patriot ci guerre bi, te nee na missile 1200 missiles yooyu mu utilisé, Patriot yooyu mu utilisé, benn bu ci nekk rek dana jar 4 millions dollars, missile bu ci nekk rek ci 1200 yooyu. Ne loolu la New York Times wax. Ba tey ñoom ñu wax ne armée bi utilisé na ay munitions yoo xamante ni lépp boo ko xoolee ci 2 fan yu njëkk yi rek, 2 fan yu njëkk ci guerre bi, Amérique utilisé na ci ay munitions valeur 5 milliards 600 millions dollars. Boo xoolee li mu utilisé ci 2 fan yu njëkk yi ci ay munitions, ci xaalis, boo ko doon calcul ci xaalis, mën na 5 milliards 600 millions dollars. Loolu mu bari nag. New York Times moom noonu la ñu waxee. Ginnaaw loolu, ambassadeur Israël ba nekk foofu ca Nations Unies dafa wax ne yokk cessez-le-feu bi nekkul lu ñu mën a garanti 100%. Nee na tamit moom ambassadeur Israël ba nekk foofu ci États-Unis nee na gouvernement Liban bi ñoom amuñu benn contrôle ci waa Hezbollah bi nga xamante ne mi ngi sànni ay missile pour di jéem a yàq cessez-le-feu bi. Wax na nag ñoom waa Israël nee na dafa war ci ñoom ñu daal di fayu heure bu ñu gisee rek menace ci ñoom, ñu jël mesures yi nga xamante ni war nañ ko jël. Nee nag ñoom li ñuy souhaité di ko yaakaar daal mooy ñu gis armée Liban bi ñu daal di mën a def dara, ñu actif trop pour jéem appliquer ci cessez-le-feu bi ak jéem koo sauver, ñu jéem koo doxal daal ci gàttal, respecté ko tamit. Ginnaaw loolu, Wall Street Journal wax nañ ne jëlee nañ ci ay responsable américains yi wax ne ni ñoom américains yi négociation yi ñuy def pour jeexal ak guerre Iran bi ak médiation bi ñuy def ci diggante Israël ak Liban, nee na ñaari mbir la yoo xamante si ni bokkuñ. Nee na nag bis buñ nangoo ne boole, bis buñ nangoo boole dossier wu Iran bi ak Liban bi, nee na loolu mooy day wane bis buñ ko defee rek dañuy dëggal influence bu Iran am ci mbiri Liban yi nga xamante si ni Liban ñoo ci moom seen bopp si am affaire souverain yi nga xamante ni Liban ñoo ko moom. Bis buñ nangoo boole ñaari dossiers yi rek day mel dañuy dëggal influence bi Iran am foofu. Porte-parole Maison Blanche bi génnati na comme ni mu koy defee rek, comme heure bu seet gàcce naree feeñ rek mu génn wax. Porte-parole Maison Blanche moom dafa wax ci New York Times daal di wax ne ñoom am nañu armée bi nga xamante ni mu ëpp doole ci àdduna bi, comme ñoom ni ñu koy waxee rek. Loolu sax waris na ko seetaat, maanaam nan la ñuy xamee ne kii moo ëpp doole ci àdduna bi, waris na koo xoolaat, ndax armée boo xam ne yow nee na yaa ëpp doole ci àdduna bi te heure boo xeex ji ñu yónnee la see dal moom, war nañoo xoolaat ni ñuy classé armée yi daal, ne kii moo ëpp doole, kii moo ëpp doole, ak fan ak fan lañ koy teg. Xaw naa doy waar daal ni ñu koy classé daal, waris na koo xoolaat. Ak chiffres yi ñuy wax lépp, est-ce que américains yi ak yooyu ñu ngi koy am? Yow koo xamante ne boo xeexee tuuti rek, yow xeexoo 4 weer, xeexoo 5 weer, ñaan la ay yaa ngi sa stock bi mi ngi waaj a jeex ak loolu nga dugg ci. Kooku nag moom xaw naa doy waar. Te xool ay Russie yooyu ak Ukraine, ñoom ña ngay xeex 4 at ak ngi ñuy xeex rëll rëll ji rek. Amérique goo xamante ne moom heure boo xeexee tuuti rek ñu ne la yow sa stock tey nga dee, sa stock bi am na problème daal. Xaw na maa jaaxal daal ni ñu koy classé, doy na war. Naam na xëy na mën na am xëy na américains yi dañoo bëriwul yenn façon arme yi ñuy xeexee ni, xëy na mën na am looloo koy waral. Ma xëy na ñoom ay chars de combat ak yooyu moom bari leen nañ ko, ak yenn avion de guerre yeeg yenn bateau yi, waaye loolu képp ay xotti kese moom li ci doolu xeex moom loolooy wax ci. Moom daal noonu la ko waxee moom porte-parole Maison Blanche, wax ne ñoom am nañu arme bi gën a ëpp doole ci àdduna bi, ñoom ñoo ko am. Wax ne nag jox nañ ko ay armes yu bare bare ak ay munitions yu doy, am nañ ko, jox nañ ko sax lu ëpp. Loolu nag da ko wax pour tontu déclaration yi nga xamante ne ay responsable Amérique ñoo ko wax ci journal yi, di wax naan Amérique seen stock bi day waaj a jeex ak comme yooyu ma doon wax sànq, ñooñu lay tontu noonu. Ambassadeur ba tey, ambassadeur Israël ba nekk ci États-Unis dafa ne ñoom amal nañ ñaareelu journée ci seen waxtaan yi. Waxtaan nag nekkoon na yu am solo, amal nañ ko tey, amal nañ ko ak ambassadrice bu Liban bi. Président Trump moo dalal waxtaan yi, JD Vance moo vice président Amérique bi teewee na ko, Marco Rubio tamit noonu, Mike Huckabee muy ambassadeur Amérique bu nekk foofu ci Israël tamit teewee na ko, ambassadeur Michel Issa tamit teewee na yëf yi. Nee na ñoom seen objectif yu leer la, mooy jàmm am ak prospère ak sécurité am ci seen population yi. Jàmm lañ bëgg ci su ko defee mu am ci jàmmarloo gi nga xamante ni moom lañuy jàmm xeex ak waa Iran ak ay ñi mu àndal nga xam ne ay terroriste lañ ñoom ñëpp. Xeex bi ñu xeex ak ñoom, jàmm la ñuy wut, moo tax ñu xeex ak ñoom, Iran ak ñi mu àndal. Ginnaaw loolu, journalu Israël boobu ñu tuddee Maarif dañoo wax ci sondage yoo xamante ni def nañ ko, nee nañ 42% yi ci israélien yi ñoom ànduñ ci décision bi nga xamante ne Trump jël na ko pour yokk cessez-le-feu bi seen diggante ak Iran. Nee na loolu moom d'accord ci yokk cessez-le-feu bi, di xaar décision wu pour Iran joxe seen réponse. Loolu moom d'accord ci, dañoo jàpp loolu njuumte la.
Am na ci, nee na nag am na ci 28% yoo xam ne moom dañoo jàpp ne décision bu baax la daal. Ba tey ginnaaw loolu, journalu Israël boobu ñu tuddee Maarif dañoo wax ne cité nañ ci benn officier bu bokk ci armée Israël, mu wax ne ñoom dañuy lire message yi nga xamante ne Trump moom lay message Trump dañ koy lire, am ci moom Trump daal ci adopté benn approche conflictuelle. 2 minutes plus tard ñu déggaat ko muy wax contraire. Waaw, buñ ko déggee mu wax lii, ñu doogaatee 2 minutes déggaat ko mu wax la. Nee nag loolu dafa nekk benn da leen indil benn, ñoom waa Israël, benn situation boo xamante ne bu compliqué la ci ñoom, ndax kat nee na ñoom xamuñu sax ban direction la ñuy jaar, fan la ñuy jëm, xamuñu ko, ndax Trump li muy wax bokkul. Maarif ñoo ko wax ne benn officier bu bokk ci armée Israël moo leen wax loolu. CNN moom wax nañ ne ci seeni source, Trump décision boobu mu jël ne day yokk cessez-le-feu bi ak waa Iran, nee na du nekk juste foo xamante si nii rek du am fu mu yem, déedéet, day am fu mu yem. Wax na ne nag seen armée bi moom pare nañ pour reprendre frappe yi bu fekkee Iran dafa bañ a duggaat ci waxtaan yi. CNN ñoom ñoo bind lool. Média russe yi nag ñoom ñoo ko wax, dañoo wax ne média russe yi ñoo ko wax, wax na nee nañ Iran dafa accordé yenn réew yi, donte sax ko ci mel ne Russie ci la bokk, droit de transit yooyu nga xamante si ni moom lay imposé ñuy jaar foofu ci détroit d'Ormuz. Am na ci yenn réew yoo xamante si ni lañ war a fay, Iran dañ koy teggil ko ci mel ne Russie ak yeneen réew. Loolu nag média russe yi ñoom ñoo ko xam ne, wax ne ambassadeur u Iran ba nekk foofu ci Russie moo ko wax. Nee na ambassadeur Iran ba nekk foofu ci Russie ñoo leen ko wax, moo wax loolu. Te Reuters dellusiwaat nañ ci loolu nga xamante ne moom la fi média yi waxoon démb, xaw ma barki démb sax, wax ne Amérique, waa Pentagone fi mu toll nii ñoom ñu ngi xool pour sanctionner membre yi nga xamante ni dañoo bokk ci l'OTAN te ñoom jàppale wuñ leen ci seen opération yi nga xamante ni moom la ñuy def contre Iran. Ñi nangu te jàppale États-Unis bëgg naa jóg ci ñoom. Ba nee na sax bokk na ci option yi nga xamante ni ñu ngi koy xalaat, ku ci mel ne réewum Espagne, ñu suspendre ko ak bokkum ci OTAN, ñu daat ko ci suspendre mu nekk membre ci biir l'OTAN. Bokk na tamit ci yi nga xamante ni ñu ko examiner mooy position Amérique ci lu jëm ci demande britannique ci lu jëm ci île Falkland yooyu. Loolu tamit ñu daat koy xoolaat. Loolu magazine Foreign Policy moom dañoo déclaré ne conflit actuel bi nga xamante ni mooy dox ci diggante Iran ak Amérique, nee na bu ñu moytuwut Amérique la leen daloon fële ca Vietnam moo leen dalaat fii ci Iran. Échec googu nga xamante ni moom lañ kii yoon léegi nag fi mu toll nii, bu ñu moytuwut moo leen dalaat fii. Nag lu yaatu yaatu bind nañ ci ab article bu gën a gudd, xëy na damay bañ muy gën a yaatu rek moo tax tënk ko noonu. Ginnaaw loolu, Kaja Kallas mi nga xamante si ni moo jiite politique gu, mooy chef de la diplomatie européenne, moom dafa wax ne liberté de navigation bi foofu ci détroit d'Ormuz bi, nee na loolu kenn du ko négocier. Détroit d'Ormuz bi dañ ko war a ubbeeku, dañ ko war a ubbi pour ñëpp, moo tax liberté bi ñu am foofu waruñu ko négocier. Nee nag Liban dafa soxla ñu jàppale seen armée bi, dañ leen war a jàpp, dañoo war a jàppale armée Liban bi, su ko defee ñu daal di mën a nangu ngànnaayu Hezbollah yi nga xamante ni ñoom la Hezbollah yor. Ginnaaw loolu, président gouvernement wu Espagne moom dafa wax ne crise bi, guerre bu nga xamante ni guerre bu jaarul yoon, bu illégal. Moom Pedro Sanchez bu Espagne loolu wax, guerre bu jaarul yoon bi am foofu ci Moyen-Orient moo ko fi indi. Guerre bi guerre bu illégal la. Mu wax ne nag dañoo war a respecter droit international yi. Mu daal di wax ne nag li feeñ moom li ñu gis jamono ji mooy waa États-Unis ak waa Iran ab confiance doxul seen diggante, confiance boo xamante ni dana mën a tax ñoom ñaar ñu daal di am accord boo xamante ni bu ñu am accord balaa yàgg. Dana loolu moom gisuñ ko actuellement ni confiance bu dox ci diggante Iran ak États-Unis boo xam ne dana mën a tax ñu signé accord balaa yàgg, loolu moom gisuñu ko. Nee na conflit bi am foofu ci Moyen-Orient day yàq ordre mondial bi, day néewal doole tamit coopération yi nga xamante ni moo dox ci diggante réew yi. Nee na depuis bi guerre bi am foofu ci Moyen-Orient, depuis bi mu commencé ak léegi, coût importation combustible yi dafa yokk na environ 24 milliards d'euros. Ginnaaw loolu ak bëgg yi conférence, moom Macron Nee na danañ organiser ab conférence pour jàppale ci waa Liban, conférence boo xamante ne pour jàppale Liban la. Daal di wax ne ñoom dañoo war a jàppale bu baax waa Liban. Europe nag dafa war a dugg gën a yaatu ci dossier wu Liban bi. Moo tax ñoom danañ organiser ab conférence pour Liban, danañ continuer liggéey pour ci négociation yi ak jàmm ak stabilité mën a am foofu ci Liban. Mu daal di wax ne ñoom danañ continuer tamit liggéey bi nga xamante ne commencé woon nañ ko semaine bi passé, ànd ceeg Britannique li jëm ci détroit d'Ormuz, liggéey boobu dañ koy continuer. Mu wax ne nag ñoom dañoo am ay intérêt pour stabilité amaat ci détroit d'Ormuz bi ci nu mu gën a gaawee ak économie àdduna bi daal di stable, loolu moom dañ ci am intérêt. Baax na, ñu dagg ko foofu ba ci kanam incha Allah, fii ak ngoon ñu dellu si waat bu ci Yàlla àndee. Jërë ngeen jëf.